Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat kontaan nag. Seen xarit, seen doom lay Khalil moo leen présenté émission bi di Wër Ndombo. Émission bi di Wër Ndombo nag, tey nag le grand champion lañ seet si, Ama bu Malika. Ama bu Malika nekk ndaanaan, nekk xale di def ay preuve ci làmb. Moom lañ seet fi nga xamante ni mooy Malika, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy làmb. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen mbokk internet. Ama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay Khalil, ginnaaw bi ñu sant Yàlla du si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant waa Malika yëpp, di sant xaali sama gaayen, di ko sant bu baax, di sant sama gaay yi waa robinet borom saret yëpp, di leen sant, sama gaay yëpp di leen sant. Waaw, di la dalal, di wax dalal jàmm. Waaw, fii si Malika quoi.
Waaw, merci. Waaw mbokk internet, gis ngeen ginnaaw bu mu nuyoo rek dañuy ñëw directement waxtaan ak moom. Ama, tey fu ñu indi fan la fii nii?
Tey fii sama place la, fii mooy sama place. Waaw, boo Malika moom montagne Kër Massar foo dem boo nee place xaali rek, waaw dinañ la indi fii quoi. Man moom boo mu fekk ko sama gaal rek maa ngi fii. Waaw, fii mooy place xaali.
Waaw, ok, loolu am na solo.
Waaw.
Ama bu Malika, kan mooy Ama bu Malika?
Ama Malika muy nii rek, comme ni ko gars yi gisee rek, comme ni gars yi déggee ñëpp gisee ñëpp rek. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Waaw, lan moo la dugal ci làmb?
Làmb, waaw, lu ma ci dugal bëri na. Mun naa ne sama maam da doon ngemb ay mbër, ay mbër yu ay dubalees ak ñëpp.
Dëgg la,
Waaw, te moom lañ ma tuddee, sama turandoo la, te dama fa doon toog di foo xam naa virus boobu moo dugg ba ma dugg ci làmb quoi.
dëgg la.
Waaw.
Est-ce que nekkul tamit ressemblance bu nga am ak Ama Baldé moo tax nga tuddee sa bopp Ama?
Waaw, loolu yëpp dëgg la, te ba ma nekkee xale tamit dañ ma ko doon woowee. Moo tax ma ne xam ma jël tur boobu tamit, te tamit ñoo bokk tur, ma jël sama tur tamit dagg ko def ko noonu.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñoo wax tamit fan ak fan nga bëre ba pare?
Man bëri naa fu ne, bëri naa fépp, fépp bëri naa fa, amul fu ma bëriwul, dugg naa ci àll beeg fu ne dugg naa fa. Waaw, bëri naa fa. Waaw.
Loolu am na solo. Mais Ama, tey jii nii mën nga ñoo wax benn mbër boo xamante ni tey jii nii mu ngi ci arène bi, nga daje ak moom mbapat daan ko, mbër mu mag?
Bëri na, ndax mbapat yi da ngay dugg ku ne ngay taseel.
Dëgg la.
Man am na mbër yu mag yu teg toj si arène bi fii ba bëri naa ak ñoom mbapat, mais xam nga rek am na yoo xam ne moom jarul wax daal.
Dëgg la.
Waaw.
Mais bu ngay dugg ci làmb, say parents, est-ce que amoon nga difficulté boo xamante ni say parents nangu wuñu woon nga bëre?
Non, man moom Yàlla daf maa dimbali si loolu, ndax suma premier combat yi sax sama papa moom doon yóbbu entraînement, di ma yóbbu dindee, di ma yee fajar, di ma yóbbu. Waaw, sama yaay tamit daf ma doon ñaanal. Waaw.
Waaw, loolu am na solo. Mais nga jógee ci mbapat dem ci arène, nga dugg arène, sa premier combat kan moo dee?
Sama premier combat maa ngi tase woon ak Sikori.
Sikori.
Waaw, laa tase. Waaw, ma daan ko.
Nga daan ko.
Waaw.
Nga bu nga ko daanee guddi googu noonu, loo sentir bu nga ñëwee ñibbi si dugg si koñ bi, ambiance bi, loolu lan nga yëg si mbër mu ndaw daan premier combat?
Non, yëguma dara nag, ndax ba ma ñëwee ñun si stade bi leen gisantee. Ba ma ñëwee mu ngi ma ëppalee ay presque 50 kilos.
Dëgg la.
Mu ngi ma ëppalee ay presque 50 kilos yooyu. Après nag ñu bëre 25 minutes ba temps bi jeex.
Dëgg la.
Waaw, ma daan ko.
Nga daan ko.
Léegi après nag suñu entraîneur si la ma ne si boo nga entraîné, ndax yow booy ku la seetaan dootu la jox mbër bu yomb.
Dëgg la.
Waaw, si loolu laa commencé nag di kii.
Di kii quoi.
Waaw.
Bu nga jugee ci combat boobu nga jëlaat ban combat?
Mu ñëwee damaa ñëw sama deuxième combat ceer, mu daan ma.
Mu daan la.
Waaw.
Nga bëre premier combat daan, deuxième combat nga ñëw ñu daan la.
Waaw.
Guddi googu loo sentir?
Non, sentiru ma dara, ndax dama am ne maa ko maye.
Defet da ngay wax nag, defet tamit mbër dina am defet, mu am lu mu ko def boo ñëwee ci koñ bi, affaire yooyu noonu suba gi.
Non, boo dee champion moom loolu du la def kaa. Waaw, ndax da ngay xam ne kii daan ma tey ji, man maa ko may tam mu daan ma. Ndax ceer dama koy dóor ba mu kaaw, ma bàyyi ko mu jugaat.
Nga bàyyi ko mu jugaat.
Waaw, am na yoo xam man maa koy may appui mu jugaat sax pour ma mën ko dóor. Waaw.
Mais gars yi dañuy faral di wax ne Ama combat am lépp calcul la. Nu Boy Niang di bëree noonu lay bëree, da lay déglu ci biir action, ci lay tenté action daan.
Xam nga combat ak combat bu nekk lu mu laaj. Combat moom ñu nekk ñu fi pour rayante wala pour ñëw rek prime nga jaay sa combat.
Da ngay xool bu laajee attaqué nga attaqué, bu laajee arrière nga arrière. Am na mbër foo xam ne fooy tolloog moom nga xam ne kii ñemewu la, da ngay arrière pour mu mun a ñëw.
Dëgg la.
Mais booy dox si kawam moom muy daw, doo ko mën di topp di attaqué, da ngay arrière bàyyi ko mu ñëw nga doog a jàppanteeg moom, waaw.
Ñu ñëw si combat boo xamante ni combat boobu sax mën nañu wax tamit lu jaay na ki nga xamante ne mooy Ama, muy digganteem ak Mbaye Khada. Combat boobu bëri woon na coow trop. Combat boobu mu nga jëlee, lan nga ci dund coow leeg affaire yooyu?
Waaw, boobu bëri woon na coow trop moom. Ndax boobu ñu ngi naan ay musul daanu mbapat, ay affaire yooyu xam nga. Ma jël ko, ñu ne man leen kii maa ko mun, ñu ne ma kii moo la mun. Affaire bi coow yooyu la doon indi.
Dëgg la.
Man leen bàyyi leen ba jour ba rek incha allah.
Mais xamoon nga ko bu baax? Musoon nga ko seetaan?
Bay xaddaa non, bu may bëree moom nag benn photom rek laa gisoon mbapat muy bëre drapeau boobu laa gisoon quoi. Boobu rek laa gisoon photo bi nii, ñu ne ma kii ngay bëree, mel leen waaw amul problème waaw.
Mais est-ce que xam nga ni combat boobu mooy combat boo xamante ne moom moo la lancé? Bokk na ci combat yi nga xamante ne lancé na sa tur, yóbbu moo la yóbbu benn niveau bi. Combat boobu, combat Mbaye Khada bi.
Waaw, xam nga gars yi ñoom ñu ñuy gisee ak yow mbër mi ni ngay gisee du bokk. Waaw, man jàpp naa ne combat boobu sax man dama koy fàtte sax. Billaay walaay dama koy fàtte.
Ok, loolu am na solo. Gars yi, ñu leen di fàttali rek ba tey yéen a ngi seen émission Wër Ndombo. Nee naa leen xale lañ seet si ndaanaan muy Ama bu Malika. Ama bu Malika, nga bëre huit combats, six victoires, deux défaites.
Waaw. Waaw.
Retard la.
Retard? Non, retard ma sax. Yow gars yi ñu ngi naan man sama yoon daa gaaw.
Non, par exemple instant yi waroon na fekk nga bëre ak ay Ada Fass, affaire yooyu, wala ay bébé Diène.
Xam nga les des fois làmb ji day am ku ma am nday amul nday.
Dëgg la.
Affaire bi loolu la. Ñu war a bëre seen biir duñ bëre.
Dëgg la.
Promoteur yi tamit ma leen lancé appel ci loolu. Nañuy jël booy di leen boole. Mais bu nekk kii sama booy la, dama koy jël tànnal ko yoon, bu demee ba si kaw day am problème.
Dëgg la. Dëgg la.
Nañ jël booy yi boole leen, combat yu ñu war a boole ñu boole leen ñu bëre.
Dëgg la.
Mais pas nga xëcc ne kii sama booy la, kii xëcc ne kii sama booy la. Boo waree bëree kii sax mu ne la kii dama koy utal yoon. Promoteur dañ koy wax. Loolu teguñu ko fenn quoi.
Waaw, loolu am na solo. Sa yoonu làmb gaaw na trop, mais ñi nga war a bëreel bëreloo ak ñoom, ku su mel ni ay Ada Fass, ay Zogo Balde ak yeneen mbër yoo xamante ne ñoo ngi fi. Sa combat ak Zogo mos nañ ko dox wala?
Non, Jacob combat mos nañ ko dox, mais sa waaye Tooma moo ko bañ. Moo ko bañ quoi, ndax dañuy tase di ànd ay programme ak ba si Gàmbi bi ñoo àndoon. Waaw, looloo tax mun ñoo kii quoi. Waaw.
Aca, loolu am na solo. Léegi ngiraan dañuy dem seeti benn combat Ama diggante ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Khada, bu ko defee ñu dellu si.
Sa liggéey am na solo.
Waaw, loolu mooy li am solo.
Gëm li nga nekk.
Xam nga nag moom biñ nekkee Canal Info nii la daan def.
Waaw.
Booba dama ko daan yónni naa ko aca doxal aca.
Ndeysaan.
Léegi nag mooy sama chef.
Addinaa ngi noonu.
Àddunaa ngi noonu.
Addinaa ngi noonu bëgg, waaye ñu ngi jaale Fama.
Waaw.
Fama xel day fattu.
Fama Badji. Eh, door na ko.
Oh!
Ama door na ko mu daanu. Laa ilaaha illallah.
Ama door na ko. Laa ilaaha illallaah.
Eh, téye ko. Téye ko, téye ko.
Door na ko mu daanu.
Loo ko téye doy, loo ko téye doy, tànk yi dëgëragul de.
Laa ilaaha illallaah.
Laa ilaaha illallah. Oh.
Waaw, Ama, ni nga ko daanee lan la?
Waaw, Mbaye dafa jël sama coup rek. Waaw, dafa jël sama coup daanu, waaw.
Mais combat bi dañoo gis ni da ngaa taxaw di ko déglu, mu ngi mel ni da ngaa mel ni ku ko ragal te ragaloo ko.
Waaw, ndax boobu si lu ma jógee la, moom laa lay moom laa jógee sama deuxième combat boobu.
Dëgg la.
Après sama ñëwee nag suñu entraîneur seen ma wax ne defal nànk nga déglu ko nga xool lu muy indi.
Bëree calcul nga daan.
Waaw, après waaw ma daan ko waaw.
Waaw, jóge ci combat boobu noonu, après ban combat nga jëlaat?
Ba ma jëlee Mbaye Xaar maa ngi jël Dame Junior.
Dame Junior
Waaw, Dame Junior laa jël daan ko.
nekk écurie ban?
Écrit Wal Fajuri Géejawaay, waaw.
Écurie Walfadjri. Ok, loolu am na solo. Mais nag Ama nag day ñëw ci li nga xamante ne mooy daj dëpp ji, mooy sa combat ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaga. Combat boobu noonu lan moo la ko jël loolu?
Combat ba mooy lu ma la wax rek. Man ba léegi samay adversaire joxaguñ ma ko. Comme ça gars yi dañuy teggi.
Dëgg
Ñii ñu jël leen jaarale leen ne leen, ñii ñu jël leen jaarale leen. Ma jël lu fi sës rek.
dëgg la.
Waaw.
Mais ñu ne combat bu spécial nga jël, combat bu saf-saf.
Waaw. Non, loolu moom miis naa ko moom. Loolu moom combat bu ñëw ñu ne moom combat bi dafa saf. Te bu
Mais dañoo gis Baye Ndiaga moo la jiitu ci làmb, moo la ëpp expérience, te ak ci li nga xamante ne dafa jóge ci ay tolof tolof yoo xamante ne du nangu perte tamit combat bi.
waaw.
Loolu est-ce que du danger ci yow?
Mais non, moom nekkul am moom mooy nangu ak moom mooy bañ. Man maa ñëw lu ma indi daan ko.
Ñoo Loo foo ko teg?
Amul lu muy bañ moom. Ah.
Foo ko teg?
Si lépp. Si lépp, waaw.
Instant yii nii mentalement pare nga?
Waaw, bu doon suba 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 bare na.
Nga bëre.
Waaw.
Loolu moom lan nga koy wax Baye Ndiaga?
Ay ñakam moom kañ aw ma lu ma koy wax moom, wax dëgg Yàlla moom.
Amagoo loo koy wax nii?
Aw ma lu ma koy wax instant yi. Waaw. Xam naa si kanam jàkkaarloo yaa ngi fi. Waaw, làmb jaa ngi fi, waaw.
Yow yaa ko laajte quoi pour bëreeg moom?
Non, du laajte sax, ndax avant may jël Baye Ndiaga joxoon nañ ma lu mat cinq adversaires, ku ko jël 2 jours daw.
Daw.
Bàyyi.
Mais est-ce que mën nga ñëw fàttali kan moo tëgg combat bi?
Combat bi Fay moo ko tëgg, Fay production.
Fay production moo ko tëgg.
Waaw.
Amagul date?
Le 15 la ñu wax.
Le 15.
Waaw.
Waaw, loolu am na solo. Ama, tey jii nii sa idole ci làmb ñu ko bëggoon xam kan la?
Bon, Ama Baldé la, comme ça moom lañ tuddee suñu bopp kay.
Ama Baldé.
Waaw, moom la.
Moom mooy sa idole ci làmb.
Waaw.
Mais yaa sa relation ak Ama Baldé, ndax yéen am ngeen relation?
Waaw, nice. Ama Baldé nice, ñu koy jàppale ñëpp, ñu ngi may jàppale, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais mbër yéen a ngi déggante quoi?
Ñu ngi déggante lu bëri, ñu ngi déggante, mais des fois xam nga bu tukkee du am yenn temps yi kii nii.
Dëgg la.
Waaw, mais moom ñëw moom ñëw na moom, waaw. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam tamit si combat mu jëm, waaw.
Mais est-ce que mën nga ñoo wax ci combat Ama Baldé ak Modou Lo, décortiquer def ci benn décortication affaire yooyu, combat Ama Baldé ak Modou Lo?
Combat boobu lu ma ci wax rek, xam nga dañ naan dama farak wala affaire yooyu noonu.
Non, da ngay wax, da ngay wax tamit, mbër nga tamit, dañoo soxla tamit yenn analyse yi diggante Ama Baldé ak Modou Lo.
Waaw.
Ndax combat bi dina gaaw wala du gaaw?
Waaw, loolu moom ah Yàllaa ko xam fu mu toll nii.
Waaw.
Waaw, man daal lu ma ci mën a wax mooy Yàlla na ko Yàlla may ndam rek si combat boobu.
Yal na ko Yàlla may ndam.
Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Mais sa relation ak yenn mbër yi nga xamante ne ñoo nekk Malika, Kër Massar, seen relation, parce que tey dañoo gis am na mbër yoo xamante ni clan dafa bëri seen diggante. Ndax yow am nga problème boobu wala ak yenn mbër yi nga xamante ne ñoo nekk Kër Massar?
Loolu moom mënul ñàkk, xam nga mënul ñàkk. Am na ñu ma sekkal jàmm, am na ñoo xam ne waaw, xam nga rek, mais di sant Yàlla rek, ñu ma sekkal jàmm di leen ñaanal jàmm, xam nga mbëru Malika yëpp, Kër Massar, Malika, ñoom ñëpp di leen sant ñoom ñëpp, barke Yàlla ñëpp laay sant nag. Xaw ma ku ma ni yéenewul jàmm, xaw ma ku ma yéene jàmm, ñëpp laay sant. Ku si am combat nag Yàlla may la ndam.
Mais 100% 100% Kër Massar bu ñuy woote, loolu dëgg la?
Waaw, 100%.
Comme ñu ngi koy gisee si yeneen zone yi, 100% Jaxaay, 100% Guédiawaye, affaire yooyu. Loolu buñ tëggee ay match de gala duñ gis yenn tête yi.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk, mais affaire yi bu dama yaakaar ne par dafa demee côté quoi.
Si.
Waaw, koñ nag boo fa dëkkee ngeen bokk lu ngeen dund, ngeen di yéenante jàmm, déggoo, xàccandoo, dóorandoo.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, loolu laa leen gën a wax. Waaw, man moom dew ma wéeru ci kenn, dew ma ci kenn, man maa ngi sama yoon.
Dëgg la.
Te ku ma xam boobu ba léegi lu may liggéey laay liggéey.
Dëgg la. Dëgg la.
Su ma amee combat ñëpp xam ne kii entraîné na te bëgg na dara.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo. Mais day ñëw fii nga xamante ne mooy Ama, ndax mus naa fréquenté école, mus nga jàng?
Waaye yow, man ma jàng ba dof.
Gaa nee dafa jàng ba dof.
Ma jàng ba dof.
Mais Ama, yow lan nga ñu mun a wax ci français loo xamante ni tey jii nii mooy sa combat ak ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaga? Waaw.
Maag Baye Ndiaga quoi.
Waaw.
Lan nga bëgg ma wax ko?
Nga woo ñi nga wax ko maa la mën wala maa la ëpp doole nangam ak nangam, wala combat bi du yomb ci français.
Ah, si français quoi.
Waaw.
Yow loolu nga bëgg daal.
Waaw, loolu laa bëgg. Nga wax ak mbër mi ne ko ci français, wax ak mbër mi, waaw.
Yow yéeme na de.
Ah.
Waaw, léegi yow rek ma koy wax si olof, man ma wax ko si français.
Ah, Baye Ndiaga.
Waaw.
Yoo xam nga ni combat bi nga jël nii yombul, lu met dinaa la ko teg. Waaw, dina am xeex, dina am bëre.
Dina am xeex, dina am bëre.
Waaw. Ah, yaa da ngaa jàng bëgg ah.
Waaw.
Waaw.
Mais tamit ni nga ma ko laajee nii, est-ce que classe nañ la ko laajee noonu?
Ah.
Waaw, Baye Ndiaga, je suis plus fort que toi.
Waaw, ak lan?
Oui, c'est moi Ama bu Malika. Si je t'attrape, je te frappe.
Waaw. Ah.
Waaw.
Fa nga yem quoi.
Ah waaw yow.
Ah.
Waaw.
Loolu am na solo. Baye Ndiaga, yaa ko dégg Ama, Gis nga lu mu la wax, loolu bàyyi si xel bu baax a baax. Mais en fait Ama, tey jii nii sa comédien préféré kal?
Comédien?
Waaw, baat ak tontu la, amu xaar.
Non, man moom maay sama comédien bopp moom.
Yaa sa comédien bopp?
Waaw.
Loolu am na solo, mais sa joueur préféré?
Joueur? Man joueur man est-ce que yu ma xam ci joueur bëri na. Man
Xam nga benn joueur actuel numéro 10 Sénégal, xam nga ko?
Non, xaw ma ko de.
Xam nga ko? Sadio Mané, xam nga ko?
Sadio Mané xam naa ko.
Waaw, nga ne xamoo actuel numéro 10 Sénégal.
Mais xaw ma numéro bi ndax du ma suivre kii quoi.
Ak sa diggante Yàlla, xamoo numéro Sadio Mané, xamoo ko?
Non, xaw ma ko de.
Ama nag yow ma ngay weere quoi. Mais tey jii nii Ama, à part lamb, ban sport lay gën a suivre?
Ban sport quoi bu muy suivre?
Waaw, ngay gën a suivre à part lamb.
Ah, man daal rugby ak kaks yooyu noonu daal dama koy seetaan.
Kaks.
Waaw, yooyu moom dama koy seetaan bu baax.
Ndax dafa xaw a niroog kas moom, dafa xaw a niroog làmb affaire yooyu.
Waaw.
Dóor yeeg yooyu noonu.
Dóor yeeg yëpp, waaw.
Est-ce que nekkul loolu moo tax Ama soxor?
Non, du soxor sax. Diggante góor ak góor moom, xam nga am si làmb moom amul yërëmante.
Ama dafa soxor.
Ku jekk so moom rey. Xam nga te gars yi léegi ñoom ñëwuñu pour ut xaalis, dañ lay rey.
Dëgg la.
Man mbëri ku ma ci am damay sóoraale de.
Am na solo, mais Ama, mës nga voyager à l'extérieur, am combat dem préparer ko à l'étranger, affaire yooyu?
Non. Non, loolu amagul nag de. Waaw.
La jàppale bi wala jàppale bi la wala?
Non, du jàppale sax, xëy na ñu ñoo bëgg a xaar nànk-nànk rek.
Xaar nànk nànk.
Waaw, mais ñu ngi dem ci kii pays africain yeeg yooyu noonu.
Oh, ok.
Waaw, di ko.
Sa projet ak sa xarit yi nga xamante ne ñoom ngay àndal tey jii, Ama bu demoon ba nekk champion, est-ce que dina bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoom lay àndal pour jàppale leen ci li nga xamante ne moom projet boo xamante ne moom moo ko teg pour jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw?
Waaw, loolu moom mënut a ñàkk. Waaw, ku ñeme dañ laa dee.
Dëgg la.
Te tey jii nii maanaam bu doon làmb benn nit a koy def.
Dëgg la.
Mën nga di toog sa kër ba làmb jot nga dem yow kese, sol sa saak dem.
Dëgg la.
Mais làmb bu dee yow kese doo dem. Waaw, ñun ñoo lay pousse, ñu ngay àndal say nit, xam nga. Waaw, di leen sant bu baax. Waaw, ñun moom waaw, loolu mu ngi suñu bopp te incha allah dañ koy dinañ ko jëfee quoi, waaw.
Am na solo. Mais tey jii nii lan nga gisee làmb ji ak violence bu ci am ak li nga xamante ne war nañ koo changer si làmb ji ak mbër yi nga xamante ne ñoom la ñuy dagg, loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, ci cadre violence bi laay wax, ndax ñun tey jii dañuy génn sax, dañuy génne yeneen hors secteur, dañuy rusa neen ne wax ay mbër lañ.
Dëgg la.
Ndax léegi boo nee mbër rek ay violence.
Dëgg la.
Gars yi dañoo war a jël mental boobu ñu dindi ko seen bopp ne pour ne boo nee mbër rek ay bandi nga war a àndal wala ñuy saltel wala yooyu. Affaire bi du loolu.
Dëgg la.
Làmb bañ koy wax sport moo tax, mais nekkul sport boo xam ne da ngay dugg ci biir dem ba ci biir sa bakkan di ci dem wala yooyu noonu. Yooyu noonu maa ngi koy lancé mbër yëpp.
Léegi gars yi ñemeetuñu sax dem stade di seetaan làmb ndax Violation bu am.
Kenn du dem. Kenn du dem. Man de billaay wallaay, bu nekkoon sama supporter yi, tekk naa sama ngemb sànni fële dem nekk ci leneen.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax fu ñuy dëkkalee moo ñaaw.
Dëgg la.
Ndax si lan ñu la jiitu si làmb sax, ñoom ñoo la waroon jox bon exemple ah.
Bon exemple, waaw.
Ñoo la ko waroon jox. Comme tey jii ñoom ñooy dem bay def loolu, ñu siy teg suñu bët.
Dëgg la.
Da ngay toog ak sa papa sax wala sa yaay di seetaan làmb, ñu gànc kenn, ñu ne xoolal làmb ji li yaa bàyyi làmb ji ba liy wóorul nangam ak nangam.
Waaw. Lu si nekk, waaw.
Kon tey jii ñoom loolu dañ see war a xoolaat bu baax a baax. Di wax ay ñoom Gris Bordeaux, ñoom Balla Gaye, xaw ma association, xaw ma lan lañ def.
Dëgg la. Association des lutteurs, association des lutteurs.
Waaw, association boobu ñun yëguñu suñu bopp, ndax association mu ñoo dégg ba ne ñun ñoom lii lañ def.
Dëgg la. Dëgg la.
Ay ñoom Gris Bordeaux ñooñu ku si nekk di raay biir di jaay champion.
Dëgg la.
Ñun duñ leen neexal. Bu ngeen ñun am na yoo xam ne sax damay gis mbër yu ndaw yi ñooy toog di ci wax, mais ñoom duñ ci wax.
Dëgg la. Waaw.
Ndax ku ci dem bay wax ñu jël kenn ñëw raay la dara nga noppi.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon loolu noonu dañ cee war a ñoom doxal wane yëfu kilifa quoi.
Mbër yi ndaw yi dañuy gis ki nga xamante ne mooy Mobile 2 à chaque fois moo ci interpellé di wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk làmb ji. Loolu am na solo, Mobile ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mais tey jii nii am na loo xamante ne boo ko doon wax nii mu metti la pour CNG jëlee ko fi, lan nga bëgg ñu jëlee ko fi, CNG jëlee ko fi?
Comme ñu jëlee ko fi.
Waaw, comme dagg bu ñuy dagg mbër mi ak mbër mi retard bu muy am affaire yooyu noonu.
Ah, comme retard beeg affaire yooyu noonu.
Léeg-léeg mbër mi du day yéex a dugg ci géew bi, affaire yooyu ñun ñoo dagg la ak avertissement yi ñu lay def yooyu noonu.
Waaw, kon lu may ñaan CNG rek mooy comme tey jii làmb day am mbër, am mbër yu nekk ci kaw war a wàcc wane seen bopp ci làmb ji, wane làmb ji lañ bokk.
Dëgg la.
Loolu dafa bokk ci làmb, mun ñu ko fee jëlee.
Dëgg la.
Mais tey ji da ngay bëgg a wàcc, ñu téye la ne la doo wàcc.
Dëgg la.
Làmb ji dañoo war a bàyyi mbër yi di wàcc di wane seen bopp.
Dëgg la.
Ndax loolu mooy làmb, ñu ne diw kat ni wàccoon na stade, tëkku na kii, diw ak diw, loolu mooy làmb.
Loolu amatul quoi.
Amatul. Boo bëggee tëkku mbër sax dañ lay téye, dàq la wala yooyu.
Est-ce que nekkul violation bi la ñuy bañ, dóorante bi ak fer yooyu? Xam nga mbër mun nga ñëw tëkk sa moromu mbër, mais jarul ngay dóor. Mais dañuy gis ni vraiment léegi gars yi dañuy ñëw di wàcc di dóorante, xam naa loolu moo tax.
Waaw, di dóorante, loolu moom mënut a ñàkk ndax ñëpp yamuñu. Mais man sama genre bi, xam nga du ma dem stade naan damay dóorante.
Dëgg la.
Waaw, mais tamit ñu teg si ay règlement yoo xam ne ku dóor sa morom ñu sanctionné la moo gën. Mais boo mbëri bu ñu nekkee ci kaw war a wàcc wane seen bopp, nga téye leen, kon làmb ji nekkatul làmb kon.
Dëgg la.
Waaw.
Ok, ñu dem xooli benn dernier combat bu Ama bëre am ci ndam, bu ko defee ñu dellu ci.
Ëf na ko. Arbitre soufflé na ci diggante ñaari xale yi. Huitième combat de la soirée. Drapeau pël bu rafet la, Ama bu Malika.
Tey drapeau waxkat ku ko jël. Mbër mu ko si jël da nga doy sëkk.
Ama bu Malika ngi defar ngembam. Ama moo ñu woon ginnaaw. Loobu Yoff a ngi yëkkati loxoom ne tekk di koy xool. Jat na ba pare, dox na ci kawam benn paa. Ñu ngay demee wet, ñu ngay demee wet, ñu ngi lewtoo. Ama bu Malika moo ngeem lu weex li, dugal lu xonq li.
Ama bu Malika mi ngi jógee ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Tmax, waaye Loobu Yoff mi ngi jógee ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Boy Pire. Ndeysaan, loolu arène nationale la woon.
Ay maas.
Yaa ngi noonu.
Ñaar xale yaa ngi ci diggi géew bi. Ma feggoog maas, borom ñaari jabar yi.
Xeex amagul, dara amagul.
Waaye ñu ngi lewtoo.
Songo amagul, dara amagul.
Walaay ñu ngi lewtoo. Damante baaraam. Loobu Yoff mi ngi dox direeku. Ama mab na waaye demul. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Drapeau pël bu rafet. Loobu Yoff a ngi direeku di dem. Ama reculé na. Ñaari xale yi damante baaraam. Ama bu Malika moo ñu woon ginnaaw, ngembo ngemb lu weex li am lu xonq li, waaye ñoom ñaar seen ngemb yi daa xaw a niroo, méb la. Loobu Yoff a ngi méb. Ku Ama dugal na ku. Ama dugal na ku. Loobu Yoff reculé na. Ama ngi dugal ku. Ama, est-ce que indiwul xeex, Idi?
C'est que Ama xeex la indi tey, Fatou.
Est-ce que xeex bi woon na, Idi?
C'est que daa jóge si defet. Ama daan, Ama
Ama daan na Loobu Yoff. Gone Malika bi daan na Loobu Yoff. Doomu Malika bi daan na Loobu Yoff. Xool supporter yi.
Ama, ñëwal ñu ci combat bi nga xamante ne moom nga daanee ki nga xamante ne mooy Loobu Yoff.
Loobu Yoff, waaw, combat boobu tamit comme li nga wax sànq rek, dama ko jël, ñëpp tamit ne moo ma mën.
Dëgg la.
Man moom moo ma mën, moo ma mën. Làmb ja laa koy wanee.
Dëgg la.
Waaw, làmb yooyu dama ñëw entraîné, indil ko lépp, indi xeex, indi boxe, indi lépp. Waaw, bu ma ñëwee, waaw. Ma jàpp ko daan.
Nga daan ko, jéeg ko dem sa yoon.
Waaw, ma jéeg ko dem, waaw.
Ok, am na solo. Waaw, dañuy ñëw, daanaka ñoo ngi ci fin émission bi. Ama, lan ngay tëj ak ñi nga xamante ne ñooy mbokk internet yi? Lan ngay tëj ak ñi nga xamante ne ñooy mbokk internet yi?
Waaw, di leen sant yéen tamit ci déplacement bi. Waaw, ndax jugee.
Mais xaaral, am lu ma la fàtte laaj Ama. Est-ce que Ama am na gel?
Man?
Waaw.
Ba xam am naa gel.
Am nga gel, waaw. Waaw, loolu la laaj. Dama bëgg nga wax ma dëgg rek. Ay ah.
Ay. Non, non.
Man maa gis commentaire yi ci Facebook bi.
Waaw.
Waaw, maa gis commentaire yi, boo xale yi rek ay commentaire, booy jigéen rek ay commentaire kii Ama.
Xale.
Waaw, xale yi rek.
Ah, gars yi ñooy taxaw dinaa ay neex ndigg neex ndigg. Moo tax booy di mu du yo ay neex ndigg neex ndigg moo tax booy.
Ah, moo la booy di la wër quoi.
Waaw, moo tax booy di ma kii noonu.
Ah, mais am nga gel quoi.
Waaw. Non, gel.
Waaw.
Non, est-ce que am naa gel?
Non, da ngay wax rek Ama, sérieux. Am nga gel?
Est-ce que am naa gel laa wax? Waaw, am naa gel, waaw.
Waaw, kon nango am nga gel.
Waaw.
Ah, nu mu tudd?
Ah, waaw, tudd fan?
Nu mu tudd?
Wala est-ce que am na tur?
Ah, amu tur. Ah, waaw, looy nuyu, looy tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yi,
Waaw. Waaw, maa ngi leen di sant yéen si boppam.
waa G5 TV?
Waaw, di leen sant, xaw ma nañ koy waxee. Man nag sama làmmiñ daa dotom quoi.
Waaw,
Di leen sant si déplacement bi, billaay walaay, kontaan di ñaan seen site bi Yàlla na dem xoola ba raw site yëpp.
dëgg la, amiin.
Waaw, di ñaan, di leen ñaanal jàmm bu wér, di leen wax ne affaire du yam fii, xam nga, ci kanam mooy dàq.
Dëgg la,
Waaw, di ñaanal sama gaay nag, sama gaay nekk ci biir, ñoom Philippe, ñoom Seydou, xam nga, ñoom kii, waaye Saliou.
dëgg la, dëgg la,
Barki Yàlla, di leen wax ne kenn yéenewu leen loolu.
dëgg la,
Waaw, bu ñu sañoon tey di ñu ñëw fii fekkee comme nu ñu doon fekkee, xam nga.
dëgg la,
Waaw, di sant ñu nekk ñëpp ñu nekk ci biir kaso bi, ndax bëri naa fa ay nit yoo xam ne bañ doon jógee fii dañ ma doon jàppale bu baax.
dëgg la, dëgg la,
Waaw, di sant Saliou Baye Mbaye, du ma ko fàtte moom, ndax démb la tey doog a ñëw.
dëgg la, dëgg la,
Waaw, di sant gaa yëpp, di sant ñoom Xaali, ñoom Belende, ñoom Abu, ñoom Abdou, ñoom ñëpp, waa sareet yi ñëpp maa ngi leen di sant, sama boo yëpp di leen sant, di sant sama papa tamit, xam nga lu ma la, di sant Sayer.
dëgg la, dëgg la,
Sayer maa ngi koy sant.
dëgg la,
Sayer bu Ama Balde maa ngi koy sant.
waaw,
Paradise bu Ama Balde maa ngi koy sant, ndax ñooñu dañuy yëkk seen xaalis. Waaw, sama grand bi maa ngi koy sant, di grand si Mor Paradise, sama grand bi, billaay walaay, dafa dem ba saal ne ma jëlal saal bu gën a lix, ma fayal la foofu.
dëgg la,
Moom laay dem fa laay entraîné. Waaw, keroog dafa ma woo, ma ñëw, muy mu ne ma fekk ma terrain, ma fekk ko terrain, mu yëkkati xaalis bu bëri.
jox la,
Waaw, xaalis ba may ñëw sax damaa luye saret indi ko, xam nga dafa bëri.
dëgg la, dëgg la,
Waaw, di sant gaa yëpp, di sant waa Pikine, di sant ñëpp, di sant ñu ma sëkkal jàmm, ñoom Aysa ñii. Waaw, fii daal man aw ma sens contraire.
dëgg la,
Waaw, di sant sama waa koñ, sant ñoom Père Diawo, xam nga, di sant foofu booy yi ndaw a ndaw yi, weccet bu sew bi, di leen ñëpp di leen sant.
waaw.
Waaw, ak mafia neex ndigg si ginnaaw gaa yi leen, mafia neex ndigg mu ngi nii.
Non, mafia neex ndigg. Ah, ok,
Waaw,
gaa ngi nii de.
neex ndigg.
Waaw,
Waaw, di sant ñoom.
waaw, am na, waaw, dëgg la,
Waaw, di sant ñoom Demba, ñoom Bira, xam nga, ñoom Cheikh Bass, di sant ñooñ bu baax, ñoom Babacar Ndaw, ñoom Ibrahima Gueye, sama waa koñ fee, ñoom mère Khady Diop, ñoom mère Ndeye Diagne, xam nga, ñoom ñëpp sama yaay yooyu daal.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waaw, bàyyiwuñ benn yoon. Mère Maguette, yaay Khady, maa ngi koy sant. Waaw, di sant ñooñ ñëpp, ndax sama combat yi ñu siy sonn mère yi.
dëgg la, dëgg la.
Waaw, di leen sant ñoom ñëpp. Waaw.
Ñoo ngi toog ak kenn koo xamante ni xaritu Ama la, lépp Ama la, daanaka mook Ama ñooy ànd, muy Xaali. Mbokk internet, dama koy bàyyi mu nuyu kenn. Xaali, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay sëñ bi, sant bu wér a wér.
Yaa ngi ci jàmm? Tey G5 TV ñëw seet si seen mbër. Loo ñu mën a wax ci mbër mi?
Waaw, Ama moom li ma ci mën a wax bëri na. Waaw, bëri na trop, ndax maanaam depuis ba ma ñëwee Malika ba léegi laa ko xam daal.
Dëgg la,
Seen làmbam du ma ko tardé.
dëgg la,
Waaw, ñun moom ku ñu xam-xam ne maanaam ci moto yi la ñuy yëngu.
dëgg la,
Yaa ngi dégg, te làmb moto da cee bokk.
dëgg la,
Waaw, te tamit mu nekk booy boo xamante ne wax dëgg Yàlla jox na ma cër man.
dëgg la,
Waaw, jox na ma cër bu bëri sax. Waaw, sama gaay yi may àndal ñëpp kum ci gis da lay def comme boppam. Xam nga, bëri na daal luñ mën a wax ci moom lu bëree bëri.
dëgg la. Ama tey jii boo ñu doon wax ban façon mbër la?
Waaw, Ama mbëru qualité la, parce que maanaam mbër bu nekk ci làmb ji xaar ko, xam ne maanaam mun naa bëri ak yow.
Dëgg la,
Am nañ yaakaar bu baax a baax ci moom. Maanaam fonk na ay entraînement am. Maanaam boo waxee dañuy reetaan sax, mais quatre séances lay liggéey jamono jii ñu toll.
dëgg la. Ñoo ngi koy gis changement am, ñoo ngi
Waaw, boo ko xoolee sax xam ko.
à chaque combat dañuy gis Ama day gën a développé wu.
Waaw, parce que dafa caaxaanul.
Ñoo ngi koy gis. Dëgg la,
Sànq maa ngi dégg ngeen koy laaj di ko poser question naan ko ñaata gel nga am.
dëgg la, dëgg la.
Ngemb mooy gelam, ngemb. Waaw, moom làmb rek la am, amul leneen.
Mais du ñàkk dina am benn xale.
Non, ñun digaluñ ko loolu fi mu ne nii, te doxul ci loolu.
Mais est-ce que laqatuwul tamit?
Ñàkkul nag Sénégal moom, xam nga léeg-léeg nga xaw a xam nga yaa ma gën a xam.
Ah, ok, am na solo.
Waaw, comme neex quoi.
Mais noo leen préparé seen combat ak ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaga?
Waaw, comme li ma la wax sànq rek, maanaam Combat boobu daa am fuñ ciy séntu suñ bopp.
Dëgg la.
Moo tax maanaam tànk maa lay wax naan la quatre séances la ñuy liggéey par jour. Mayuñu ko fenn mu noppalu. Maanaam man mii rek nga gis ni mayu ma ko fenn mu noppalu. Dama naan ko dee ci nekk di dallu.
Dëgg la.
Waaw, di ci nekk amul. Baye Ndiaga moom arbitre fi mu ne nii lan moo ñu fi mu ne nii booleeg moom fi mu ne nii. Li ñu war a séparer ak moom prix bu arbitre la. Prix bi rek ñu séparer wu ak moom.
Mais xam ngeen ko ngeen bëre?
Bu baax sax.
Mus ngeen ko seetaan?
Moom mag la te ñun xale lan.
Mais est-ce que expérience bi su joué?
Ñun ay mag a ñu yor. Donte ay xale lañ, mais expérience boobu nekk ci moom ñun tamit am nañ ko suñ ginnaaw, ragaluñ.
Ah, ragal.
Amul lu ñu Amul lu ñuy ragal.
Ate moo ngi noonu, am na solo. Ñoo ngi lay jaajëfal di la kontaane. Waaw, gis ngeen lu mu wax noonu la woon ak ki nga xamante ni mooy Ama le champion. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu staff technique bi, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa àndal, ku ci mel ni Awa ak ki nga xamante mooy Mounas. Di nuyu nag sama xarit Max VIP, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu Fall Espagne, ñu ngi lay kontaane, ak ki nga xamante ne mooy Pape Valdo, sama doomu ndey, ak waa Ndaari Soulagé.
Jaajëf.